Ci suba gi lay commencé ba fajar. Moo waral ñu amale ko noonu, nga xam ne ñëpp daje nañ suñ toon ni ñu ëpp ñu ngi ci yoon, ñëpp ñëw nañ, ñeneen ñu ngi ci yoon. Incha Allah diggante 21 heures la ñuy commencé nag ba fajar di sëñ soobee Serigne Touba. Noonu la ñu waajal liggéey bi, incha Allah.
Waaw, lan ngay soññi mbokk taalibe bi nga xam ne ñu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru te bokk ci liggéey bi? Lan nga leen soññi?
Ñu gën a góorgóorlu te xam ne gaa yaa ngi dox. Ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci section Dakar, nañu xam ne mbokk taalibe yi ñu ngi dox, ndax dox mënut a weesu lépp loo xam ne ñu ngi koy amal Serigne Touba fii ci Dakar. Gaa yi bàyyi seen liggéey, ndax yow da ngaa tëj sa place, keneen ak keneen daa bàyyi jàngam, keneen ak keneen bàyyi ay yitteem ñëw. Kon ñi nga xam ne ñu duñ ñëw ci programme, nañ xam ne gaa yi ñu ngi dox. Te liggéey Serigne Touba nag, ku nekk lam la rawee ba mu koy jëf yaa ngi koy xool. Kon nañu xam ne soxna si ni mu ko bëggee, yitte yi bari na, maanaam yitte yi àdduna yi bari na. Si mu taxaa nee na loo daw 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 ci àdduna du tax nga dab ko. Kon fexeel ba chaque jour wala saay bu Serigne Touba wootee, nga bàyyi lépp loo jàpp de woo ji Serigne Touba, te xam ne boo delluwaatee di nga ko fekk loo xamante ni mooy gën a taw fexe la nga fa bàyyi. Loolu laay soññee mbokk taalibe bi, ñu gën cee góorgóorlu.
Lan ngay soññi mbokk taalibe yi nga xam ne guddi gàmmu ak sëriñ bi li mu ciy wax ci képp koo xam ne yëkkati nga sab dërëm def ko ci gàmmu ak yu mel noonu, lan nga leen di soññ daal?
Lu ci yéeme, lu yéeme loo xam ne mënuñu koo wax. Guddi gàmmu maanaam dafa Sëriñ Tuubaa daan takk ndigg li di berndeelal boppam mbokk taalibe yi. Kon képp koo xam ne yëkkati nga sa dërëm def ko ci, muy ndox, muy café, muy ataaya, lu mën a doon, nga terale ko taalibe Sëriñ Tuubaa wala nga terale ko ni, ndax gis mooy mu xaddimaat ak barzan dañ koy jàng. Kon ñu koy jàng ak ñay teewlu dañ leen di war a berndeel, ndax ku jàng xas de mënut a jóg di berndeel boppam. Kon boo duggee sa dërëm ci ndox wala ci ataaya wala ci café, na nga xam ne defal nga ko Sëriñ Tuubaa, defal nga ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi da la koy fulal. Nit ñi nañ yow ci loolu. Li ngay denc comme mi ngay denc Sëriñ Tuubaa ko moom, génn ko def ko ci Sëriñ Tuubaa. Loolu laa gis man.
Waaw, jërëjëf sëñ Dame, ñu ngi lay sant bu baax.
Jërëjëf sëñ Dame, kontaan nañ, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Sëriñ Tuubaa yokk la, defal la tawfiq, baraka ni maam.